Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar.
Kumba Diallo alias Queen Biz génneeti na clipam tuddee ko Ex. Bile yoon bilib clip dana saf melomaan yi nga xam ne dañuy bàyyi xel musique. Moom Kumba Diallo, Ex gi nga xam ne moom la génne dafa mel ni ku ciy jéem a gaaruwaale ak di ci waxal ñi nga xam ne ay exam lañu, daal dina leen di jàllale ci gannaaw, topp la ca des ci kanamam. Queen Biz mi nga xam ne saa su nekk su defee dara gars yi daal ci commentaire, génneeti na clip tuddee ko Ex, teg ko ci YouTube ba. Oustaz Modou Fall, oustaz bi nga xam ne ñu bare bari gis nañ aw taxawaayam ci li nga xam ne moom moo di ci TikTok ak li nga xam ne moo di ci WhatsApp bi, yenn kàddu yi nga xam ne daf koy faral di wax, ñu bare bari di ko jëfandikoo ci seeni statut. Bi yoon Oustaz Modou Fall ca Midi Plus la jàkkaarloog Pape Cheikh Diallo di fa wax jaloore ak jaar-jaar yi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Fadal borom Kazu Rajab daal dina koy def ci Sénégal, def na ko ci àdduna. Gannaaw ba muy wax ci jaar-jaaru Cheikh Mouhamadou Fadal, wax ci jëf yu rëy yi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Fadal def na ko ci àdduna, benn fidèle boo xam ne taalibeb Serigne Fallou la, bëgg loolu Serigne Fallou, moo daal di woote en direct ne ko teral naa la ngir jëmmi Serigne Fallou Mbacké, dinaa la jox koppar yu bari teg ko ci sa loxo, daanaka 40,000 la yëkkati jox ko ko ab addiya, ne ko li ngay wax ci Serigne Fallou maa ko yëkkati teg ko ci say yoxo, ndax li ngay wax lu am solo la. La amoon ca baara mu ni dootu fa xewati. Baara mu ni diggante Pape Diouf ak Wally Ballago Seck, yëf yi dafa mujjee teere ca gendarmerie. Pape Diouf mu ñu ngi mu solu ba jekk toog cib saalam, jàkkaarloog téléphone, lancé ab message di xam le ne maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu soppe yi nga xam ne dañu may bàyyi xel. Man Papa Diouf di leen xamal ni leen mbir mi nga xam ne moo waroon a xew ca baara mu ni ci samedi gi ñu dëgmal, man Papa Diouf maa ngi leen di yëgal ne li ni mel bile mooy ñaari yoon ñu ma koy def, muy jëf joo xam ne dama koo jàppee lu injuste, muy jëf joo xam ne jàpp naa ni teguwul ci yoon te jaarul ci yoon. Waaye nag léegi jël naa ci samay devant, porté naa ci plainte, ba tax na nag boîte boobule di baara mu ni tëjandi nañ ko ba jëmmi jamono, kenn du fa tëgg, muy man muy keneen kum ci mën a doon itam. Man Papa Diouf maa ngi jox dig daje samay fans, samay am di jàmm, képp koo xam ne da nga may bëgge, maa ngi lay jox dig daje ci beneenu date ak ci beneenu barab. Waaye li moom danaa ko topp ba mu sës. Jot naa commandant, jot naa procureur, jot naa commissaire bi nga xam ne moo nekk ca Almadi fa ba boîte boobee nga xam ne moo di baara mu ni nekk, lépp danañu ko régler ba mu ne kocc ni kororoj, ndaxte bile yoon mooy ñaari lépp yoon ñu may jëf jenn jëf jile. Bu njëkk ba dama bàyyi woon mu sedd, waaye bile yoon nag dama koy topp te lu ma ca am jël. Matar Diop Subatel, borom Subatel Music, moom la ñu gis ci benn vidéo mu yor ab téléphone di filmer Baara Mouné, di firndeel ni huissier de justice moo fi taf lii. Man Matar Diop Subatel maay wax ak yéen, concert bi dafay am ëllëg, soirée bi dafay am te ñun ñoo koy tëgg, te bis bu kenn taxawee ne duñu fi tëgg, moom Matar Diop Subatel ab ci faar la ca dekk, maanaam dafa dagg aw saakaw ndey teg ca, muy firndeel ni am na aw sàññi te itam mer na ba àgg ci loolu. Moom Matar Diop Subatel, li nga xam ne moom moo di concert, li nga xam ne moom moo di soirée boobule nga xam ne def na aw datam, ñeneen itam def seenu dat, muy Wally Seck ak waa këram. Moom mii de dafa mel ni ku ci jëlee aw sàññ ba dagg ci aw saaga. Ñi nga xam ne ñoo seetaan yooyu le vidéo ñu ngi ñaawlu ba fa kanamu Yàlla saaga yi nga xam ne yëkkati na ko Matar Diop mu saaga. Loolee kenn mësu koo dégg, Matar Diop mu saaga, loolee kenn mësu koo gis. Tax na saagam boobule jaaxal nañu bare bari ci Sénégal, ñu ngi naan Matar dafa nelaw, warul woon a saaga, yëkkati kàddoom ba nit ñi di ko dégg. Sidi Diop yëkkati na kàddoom ci Yaa Awa Rasoul, ci ki nga xam ne moom moo di Dijje Raxu, moo ko posé question, xamal ko ne ko file yoon nag damaa bëgg sa digganteeg Yaa Awa nga daal di ciy wax lu leer nañ, lu Sénégalais yëpp mën a teg seen lu Sénégalais yëpp mën a teg seen yoxo. Moom mi di Sidi Diop, ba ñu ko ca laajee, dafa ne Yaa Awa Rasoul sama rakk la, te tamit nag nit ku baax la ci man, léegi rakk la ci man, te itam dama koy ñaanal mu am jàmm, te itam am borom kër boo xam ne borom kër bu baax la ci moom, te damay ànd ak rakkam boo xam ne rakk ju baax la ci man moom itam. Kon nag Yaa Awa ak man Sidi Diop diggante frère la ak sœur, leneen doxul sama diggante ak moom. Léegi nag maa ngi koy ñaanal yoon bu mu jël, yàlla na ko ci suñu borom jàppale, ndaxte nit ku baax bu jëlee yoon bu baax danga ko ciy ñaanal ngir mu am ci lu baax. Li xew ci Mbaaco Njaay te Am Zozo génne ko du lu baax. Moom Am Zozo moo yëkkati kaddu yi may bëgg a yëkkati, du samay kaddu. Am Zozo mu ñu gis ci benn vidéo muy firndeel ni naan Mbaaco Njaay, xam nga ni ba nga génnee ci ki nga xam ne moom moo di Maam Baye, waxoon naa leen ni dana saf sàpp ci yow, te itam am naa sa benn kaa bi nga xam ne moom la dencal Mbaaco Njaay. Moom Am Zozo daal dina koy wax, dafa ni gàttal Mbaaco Njaay dafa ni feeb, maanaam dañu koo ëmbal, te ki ko ëmbal ab artiste la boo xam ne nit ku siiw la fii ci Sénégal, tur ba ma nga tàmbalee bee sant wa mënees na cee teg ab tee, maanaam nit kooku la lañu la Am Zozo jàpp ne mooy ki ëmbal kii di fecckat ba woon di Mbaaco Njaay. Muy kawteef bi nga xam ne Am Zozo génneeti na ko, kawteef bi nga xam ne soo wattuwul dana yëngal lu bare.
Bari gaaruwaale bi dox diggante Mia ak jëkkëram jëwoon ci li nit ñi jàpp, moom mi di Mia ak jëkkëram jëwoon, kenn ku ci nekk yaa ngi posté ci sa page Facebook di wax ak sa morom. Dafa mel ni kenn ku ci nekk soo waxee ba baat daaneel sa morom daal di wax. Moom Mia Guissé gis nañ ko mu daal di bind ci page Facebook am, ñu bari jàpp ne dafay tontu borom këram jëwoon, di ko xamal ne ko nag bëri jaar-jaar taxuta xam àdduna, bëri xam-xam taxuta civilisé, wone yiw taxuta am diine, te itam loo bari bari doole amoo maîtrise sab diine, te itam loo bari bari doole amoo maîtrise sab nite des na, loo bari bari diine te amoo foi, maanaam am xol mook zéro ñoo yem, loo rafet rafet te selluloo safewul. Ñu bari dañoo jàpp ne Mia Guissé borom këram jëwoon la waxal. Sénégal dañoo yeew wàllek ak tiis tey. Sénégal mboolem ñu fare ci ahlu lamb dañoo xëy yeew ak tiis wu rëy rëy ci demuk Serigne Modou Niang, ñu gën koo xam ci Mouniang Production. Moom mi nga xam ne moo di Serigne Modou Niang, ñu bari jàppoon nañu ne dafa amee woon ak tawat, waaye ay waa këram ñu bare bari dañu ko weddi, dañoo firndeel li ko war a yóbbu kott mooy li ko yóbbu, ndax te dafa doon jàmbat ak wér gu yaram, dafa doon jàmbat yaram bu setoon. Ci ay fan kott ci la jékki-jékki ñu daal di koy yóbbu ci l'hôpital. Bañ ko yóbboo ci l'hôpital def fa ay waxtu yu néew, ci la daal di génn àdduna. Moom promoteur de lutte bii nga xam ne Serigne Modou Niang la ñu koy tuddee, mu nekkoon promoteur de lutte boo xam ne ñu bare bari jàpp nañu mbër yu bari yi nekk fii ci Sénégal ñu leen di tudd jamono ji ñu nekk ay ténor ci lutte sénégalaise. Moom Serigne Modou Niang liggéey na ci ñoom lu am solo, te itamit lamb am na fu am solo foo xam ne jot na ko faa yóbbu. Daan na liggéey lu bare bari ci dimbali ay jeunes, daan na liggéey lu bare bari itam ci soqali ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci askanub lamb. Serigne Modou Niang wane na ginnaaw combat ya ma doon tëgg jeex na. Adja National mi am borom kër, ki ko fi wax mooy Cheikh As Barham, borom ijaaba, borom yàlla nañu yàlla may yàlla. Nee na jàpp leen, am na jigéen ju ma gis yoo xam ne mayoon nañ ko fi borom kër, waaye xibaar boobee du woon dëgg. Waaye bële yoon bis bu ñu déggee ñu ne maye nañu ko, jàpp leen ne dëggantaan la, am na borom kër te itam lu ñu dëggal la. Beneen xibaar bu mu dëggal moom Cheikh As Barham mooy dem gi nga xam ne Mouniang Production daal dina koy wuy ji boromam. Moom Cheikh As Barham nee na jàppaat leen sama kàddu gi lee, gis naa nit koo xam ne nit ku siiw la ci mbirum làmb, nit la koo xam ne nit ku ñu daan bàyyi xel la ci wàllu làmb ak li ci aju. Gis naa ni dana wuy ji boromam te du yàgg dara di ngeen jot ci boobu lépp xibaar. Te ginnaaw bu ngeen ci jotee nag, ñu bari dañoo jàppoon am na ay tawat yu ko daan tëral, danañ ko daal di weddi teg ko ci suuf, waaye daal tawat gi koy tëral tawat gu dul yàggale ci moom, te itam du yàgg dara day wuy ji boromam. Cheikh As Barham ci gàttal mu ngi wéy di gën a artu sénégalais yi saa su nekk, di leen waax li ak seegul ngir ñu mën a xam fi ñuy teg seen tànk, mën a waxtaniku ay juur jàng yu nar a tàbbi ci seenub dund. Ak lu coow li bari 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 bari, ma fàttali leen le 4 février benn date la ca Paris, Viviane Chidid ma nga ca Olympia bu Paris. Mani kenn du ko wuute, ñun Feeling Dakar ñu ngi ci biir ak Viviane la reine di Jolof Band, dañuy yëngal ba mu neex.
Wàcc soodaan la ilallah xayartu.
Mbokk yi, kenn du lëndëm di taal lampe bu ñuul. Lumière bi feeñ na. Serigne Cheikh As Barxaama, borom li jaaba, nekk ku yàlla baaxal ci wàllum xam-xam. Kenn naataableetul ni moom mooy Serigne Real de Madrid, waaye tamit di ñaanal leen ki nga xamante ne mooy équipe nationale bu Sénégal. Coono jeex na, jaaxle jeexati na. Yéen ñi doon wër lu baax te gisoo leen ko, dal leen a jàmm ci Serigne Cheikh As Barxaama, borom li jaaba. Yow miy cat sonal ba loo dugg doo ci am ndam, wala sax say mbir daal di dëgër loolu, gaawal gaaw dem seeti Serigne Cheikh As Barxaama, borom li jaaba. Yow mii di wut kayit wala sax ngay tukki mu daal di dëgër loolu, yow miy rab sonal ba amagoo bërëm kër wala sax amagoo soxna, gaawal gaaw dem seeti Serigne Cheikh As Barxaama, borom lijaaba. Yow mi bëgg a seetlu baa sax li si xaar, foo mënti nekk si àdduna bi, gaawal gaaw contacter Serigne Cheikh As Barxaama, mu daal di leeral say mbir te lépp da koo teg si alxuraanul karim. Serigne Cheikh As Barxaama, borom lijaaba, dafa taxaw temm ngir dimbali jaam ñi. Gaawal gaaw contacter Serigne Cheikh As Barxaama, borom lijaaba, si 77 219 52 58 wala si 77 882 24 77 wala it si 77 982 55 40. Ak Serigne Cheikh As Barxaama, borom lijaaba, dimbali jaam ñi mooy suma aaj.
Bienvenue, dal leen ak jàmm ci Destock Électro Boutique. Ma ne la Destock Électro du jug ci dab seen bànneex ak di ko jàmm. Indi nañu leen arrivage bu bees tàq ci ay télévision de marque et de haute qualité, télévision yu baax te yomb lool ci wàllu njëg. Waaw waaw, ma ne la télévision 32 pouces, ñaata laa la koy joxe? 77 500 francs CFA. Bu fekkee 43 pouces Smart TV, 155 000 ma daal di la koy wanteer nga ñibbi ak 55 pouces bi nag 280 000 ma daal di la koy jaay. Ñun waa Destock Électro yemuñu ci loolu, am nañu ay split, am nañu cuisinière, frigo, micro-ondes, bépp matériel électroménager boo xalaat ñu daal di la koy indil, jaay la ko. Mani la ñun waa Destock Électro sorewuñu la dara, ñu ngi ci fi nga xam ne moo di ci avenue Malick Sy, fu sorewul dara ak direction police nationale. Suñu numéro de téléphone 77 466 88 88. Ak waa Destock Électro, les meilleures marques, c'est ici et nulle part ailleurs. Bienvenue, dal leen ak jàmm ci Destock Électro boutique. Ma ni la Destock Électro du jug ci dab seen bànneex ak di ko jàmm. Indi nañu leen arrivage bu bees tàq ci ay télévision de marque et de haute qualité, télévision yu baax te yomb lool ci wàllu njëg. Waaw, ma ne la télévision 32 pouces, ñaata laa la koy joxe? 77 500 francs CFA. Bu fekkee 43 pouces Smart TV, 155 000 ma daal di la koy wanteer nga ñibbi ak 55 pouces bi nag 280 000 ma daal di la koy jaay. Ñun waa Destock Électro yemuñu ci loolu, am nañu ay split, am nañu cuisinière, frigo, micro-ondes, bépp matériel électroménager boo xalaat ñu daal di la koy indil, jaay la ko. Mani la ñun waa Destock Électro sorewuñu la dara, ñu ngi ci fi nga xam ne moo di ci avenue Malick Sy, fu sorewul dara ak direction police nationale. Suñu numéro de téléphone 77 466 88 88. Ak waa Destock Électro, les meilleures marques, c'est ici et nulle part ailleurs.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar,